Xoole ma ca biir gis ca njàngale mu am solo. Joyeux anniversaire à Magui Top, borom Maka Barage jàpp xàppala Top, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di kontaan ci yow, di la wax ni dundal 111 ans sans ordonnance Alimatu.
Waaw, di ko souhaité bu baax a baax joyeux anniversaire, waaye di nuyu yéen ñi nga xam ne saa su ne rek du ngeen tàyyi, du ngeen sonn ci di ñu bëggee fu ngeen mënti nekk rek, ñuy am mbégte bu baax a baax di leen nuyu, ku ci mel ni Yaay Fatou, Yaay Fatou bu Macky Sall, ma koy bëggee bu baax a baax. Waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne rek mooy Mama Khady Samake. Ñu dëmmal nag journée internationale de la femme le 8 mars, léegi rek mu jot nag ca Tambacounda nag le 8 mars nag mu nekk journée boo xamante ni dañ ciy sargal suñuy yaay, ay jàmbaar yoo xamante ni macha Allah dañoo béy seen waar biir Tamba.
Ah, ca Tamba. Ël
Donc nag mu nekk nag parrain marraine d'honneur bi ci nga xamante ni mooy bés boobu noonu, Mama Khady Samake ko koy mooy madame Kaba bu Sidiki Kaba mu baax mi, Sidiki Kaba bu baax mi.
dégg naa baax mu
Lay la xëy la baaxam a ngi bax baxi di dem foo ne di bax baxi di dem, xanaa neex na.
nga ni ma la di bax ba
Njaay.
Waaw.
Njaay, luy fas kanam boobu ba léegi.
Léegi lan la woon?
nu mu demee nii lan la?
Man maa ngi koy bëggee bu baax a baax Rugilo, di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax a baax sama xarit boobu noonu Njaay.
Waaw, léegi lan la woon?
Man maa ngi ko koy ziyaara
Moom ko léegi dañuy nekk ci émission bi, ngeen di ma jëw. Génn bi ngeen di génn daa ko télé bi ñëpp dégg ko. Yéen da ngeen di génn yéen.
kan ak kan.
Yàgg doyen.
Non non, yaay
Da ngeen di génn.
Yaa ngi tas,
yaay direct nag.
Soda.
yaa ngi tas de, yaa ngi tas de.
Soda. Soda. Soda.
Sama alaaji asa ngay dégloo.
Soda.
Ah, bàyyi ko ba mu pare.
Soda.
Waaw.
Yow barki démb.
Waaw.
Yow mi yow alima yow alima yow barki démb.
Rugilo. Rugilo nee na mu ngi lay nuyu.
Rugi maa ngi lay fay.
Ah, Rugi doo awa.
Rugi yow barki démb.
Nee na mu ngi lay nuyu. Awa nee na mu ngi lay nuyu.
Yow man barki démb gis naa la.
Awa ngi lay nuyu.
Waaw.
I
Fii ci bi ngay tërëf fii ci buntu ci rond-point bii.
waaw.
Man te tërëf.
Ok ok.
Tërëf.
Nee na tërëf.
Tërëf la doon def.
Waaw, lu
Téléphone la allez may ko rek.
Ma ne ko yow ki kan am ah kii do alima mu ne ma doxal tëddi. Doxal tëddi la ma wax.
Man akal la man doyen.
Yow kese laa gisoon.
ah
Yow mii kese, yow kese laa gisoon. Waaw.
ok.
Ñun.
Yow kañ nga may na lay leer gi? Kañ lay ñëw na lay leer gi?
Waaw.
Waaw, baax na ci loolu de.
Na lay leer gi Njaay, kañ nga Njaay?
Ba pare man météo nee na le 10 ak le 11 asamaan si day taw.
Avril.
Waaw, avril.
Ah,
Day yendoo taw fanaan ne koo taw ñaari fan yépp.
man ngaa xaritoog nit nag di ànd ak moom te booba dalaa teg bët, xamoo loolu? Mosoo gis loolu yow?
Alima tey laa jóg.
Dalaa teg bët.
Mois d'avril nga xam ak sore nawet.
Lii ma yéem,
Nawet bi dañ koy anticiper.
Waaw.
Météo moo ko wax.
lii ma yéem.
Waaye waa météo nañ xam ni festival ba bu boobaa am nañ baas boo xam ni kenn du tooy.
Festival bu rëy ba.
Louga gi yëpp mën nga koo baas.
Waa Louga gépp la ñuy baas, jox nañ nu baas.
Barki yonent bi, barki yonent bi.
Waaw waaw.
Waaye naa la xamal benn mbir de.
Bopp ak bopp.
Gannaaw ba ñu nuyoo waa Pikine bi yëpp di leen jox seen cër ak seen wàcc, waaye ji jël nuyoo bi di ko teg ci ki nga xamante ni nii mooy sunu maire, ndax it kër boo fay dugg da ngay xool ki nga xamante ni moo yor buntu ba. Ba ñuy jógee ci Ablaye Timbo, jóge ci Amadou Diarra, ñi nga xamante ni ñooy maire ya, lu set ñooma la baax ñooma, di jël lépp na di ko teg ci loxo Isaaxa Diop sunu maire.
Ndeysaan ndeysaan.
Di nuyu sama waa kër, waa koñ baak ñëpp, maa ngi leen nuyu waa Pikine yëpp, bàyyiwuñ leen. Waaye wàcc si rek ñëw ba Yoof di leen ziar, di ziar waa Yoof yëpp ak lu lébu gi yëpp ak lu béyti laay, di leen jox seen cër ak seen waa, di
Jóg jaar. Waaw. Rek.
Ndeysaan.
ñaan Baye Ablaye Thiaw laay yàgg fi lool te wér.
Macha Allah, amin yaa rabbi.
Waaye doyen,
Waaw Njaay, foo bëgg a demati?
doyen,
Waaw Njaay.
kan moo noonu barki démb nga ne?
Ku tedd, ku baax, ku bëgg Xaadimu Rasuul, waaye di sët ci Xaadimu Rasuul, waaye yoonu murit tey ci kàttanu Yàlla bu fekkee dégg nga maam maanaam kër la ma xam ne moom buntu la ci.
Soxna Baale
Muntaxa
Boo ca àggee neel ma Muntaxa
Soxna Baale Maam Baali, ñun daal ay murit lañu.
cëy. Dama ni Soxna Baali Muntaxa su may wax ci moom di tudd Soxna Baali sama xol day féex, waaye damay kontaan, waaye baa xam nga ne baax bàqaar bu nu baax su nu wax seen bu ba xëy jëm baaxeen man doyen ma sopp ko supporté ko te duma ko soupçonné bu mukk. Njaay nga ni Soxna Baali.
Soxna Baale Maam Baali
Ah
kenn day moom.
moom daal kenn la ci.
soxna dama ne kooku Yàlla ci boppam moo ko def ni mu mel, mu baax tabe bëgg lu baax, waaye jël nag yoonu murit dégg nga maam def ko nag dégg nga maam muy yoonam woo xam ni da koo jël dégg nga maam yaatal ci lu baree baree bari, bëgg ñëpp waaye fonk ñëpp waaye teral ñëpp, xàmmewul tiijaan, xàmmewul murit, xàmmewul laay, ñëpp la boole di teral moom Soxna Bari Muntaxa.
Njaay yaa ngi jot message de. Ndeysaan. Xamewul laayeen, dëgg la. Macha Allah.
Soxna Baali ku ko am ñàkkatoo dara. Sagu yoonu murit ni Baale Muntaxa mu Sëriñ Basiru.
Sëriñ Basiiro Baale Muntaxa mu Sëriñ
Waaw waaw. Muntaxa mu Sëriñ Basiru.
Ni Baale Muntaxa
Basiiro
Muntaxa mu Sëriñ Basiru.
mu Sëriñ Basiru.
Mu nekk ku baax.
Baale Muntaxa mu Sëriñ Basiru.
Nag wax dëgg Yàlla koo xamante ni waaw mu nekk nag ku baax ku baax loolu waaye ndeysaan.
Noonu la ko Alassane Mbaye wooyee wala millionnaire VIP. Mbaye, maa ngi lay ñaanal yal na Yàlla defal la jàmm, xéewal ak tawfeex ak waaw.
Géwélu Mami Gueye ngi noonu. Mami Gueye moom la bëgg.
Ca ak kan?
Sama mami bi moom la bëgg, man mi moom laa bëgg.
Ah, kan mooy mami?
Ak soxna Penda,
Bu waxee rek ba ni nii.
Kan mooy mami?
Sa doom day, sa
ak soxna Penda Baali.
Kan mooy mami?
doom day ki nga bëgg fonk ko lool di ko wër suba ba jant sow muy sa xarit.
Mooy ki muy waaj a takk.
Ah oh.
Mooy ki mu yónnee guro ba pare wala yónnee gul guro.
Non,
Li ma musóoru rafet na torop.
c'est compliqué.
Laaj leen ma ko ma musóor.
Ayaa ko may moo waaj a takk di.
Kan ngeen may laaj?
Alaay lay la laa daa am leneen la.
Nee nga laaj ko ki, nee nga laaj ko ki ko musóor.
Laaj ma ko ma musóor.
Man laaj ma ki la musa de.
Laay ay cëm.
May gi nga may doyen jël may ko keneen. Ba muy waaj a yónnee pour a takk ko kay.
Laaj laaj ko ki ko,
Yow kay yaa ko wax su fekkee ñëwoo la yow nga wax ma.
laaj ko ki ko musóor.
Waline Fall, la reine du foulard, du chignon et du chapeau.
Ku la musóor? Cëm. Ah,
Jeeg ba ca faja.
Soo da bàyyi laa ngi seetaan.
Waline Fall mu international bi.
cëm.
Waline Fall mi ci plume yu baax yi.
Ah,
Waline Fall mi ci musóor bi. Wuy ma, mbaa yëg nga ne koo musóorul du musóor. Njaay man danga may bàyyi de.
cëm. Kooku musóor na ab dëkk.
Pour man rek. Musóor na ñëpp international. May wax ak yow, ku musóorul doo musóoru.
Dégg naa.
Njaay.
Yéen a ngi changé sujet.
Njaay. Hey Njaay.
Yéen daal yéen a ngi changé sujet.
Non, non, Njaay.
Waline daal.
Su fekkee da ngaa jël doyen am kooku may ba mu yónnee jeudi bii di ñëw.
Ah,
Te nga ne man doyen di ma wax naan ma wax ko ci suuf.
Waaw léegi xam nga lu neex, xam nga lu neex si yëf yi.
waaw waaw.
Xam nga ay sos dafa war di méngoo.
Ah, xam nga lu mu wax sànq?
Nee na mag yow dañuy génn.
Merci.
Waa léegi may naa ko, dañ ko war, dafa war a takk. Njaay, est-ce que duñ seeti clip?
Waa, est-ce que doo ko may clip?
Xanaa kon leer na.
Est-ce que duñ seeti clip? Njaay, nañ la may clip rek na lay leer. Wuy ma, nañ la may clip rek.
Souleymane, non, tegal ñu na lay leer ba
Yëf yi daa gaaw daal ci diggante bi nii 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 nii.
Waa léegi balaa ñu def léegi xam nga lu ñuy def, damay nuyu Khady, soxna Khady ji madame Diop, borom Khady Déco Design.
Man war naa mën a génn ak moom ba may. Di nga nuyoo kay.
Baax bu ba baax ba mel noo ko joxee baax baax naka.
Waa dëgg neexul. Baax bay baax ba xixi.
na baax bay baaxaat lu baax ci suñu waxee bu bëgg a xëy jëm baax.
Waaw.
Eh cum.
Waaw, dama ne moom mooy borom Khady Déco Design, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
May nuyuwaale bu baax a baax sama càmmiñ bi Jali Bala.
Jali Bala.
Fakoli kumbani fakoli dabaki ya Musa no ya Musa wanjaga Musa wanjaga surba sama càmmiñu boobu.
Namu. Ah jarabiyo,
Kooku daa jàpp ci man. Jommeni jarabi yo.
aw
Jarabi.
ne
Jommeni jarabi le.
ah jarabiyo, ñoobene jarabiyo.
Inate yafanema imaye jarabi manindo.
Eyete yafanima imaye jarabi manyewo.
Imalo yafanema jarabi manindo.
Eh chéri adi jarabi dum sumaya kosi kone nake juya
Kii wax loo comment kii doo ma jooy.
Anate jarabi la.
la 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 subhanallah jarabi manyewo namu.
Ah. Essence.
Man ma daal di la baal nga dellu tooñati ma, ma daal di la baal. Tooñ nag moom du gàllaaj, waaye lu Ami Njaay tooñ Souleymane Faye rek, Mami Gueye tooñ na ma tooñ bu ëpp loolu ba tax mënu ma koo digérer. Bu ma ko gisee rek sama xol bi tàng jër. Mami, Yàlla na nu Yàlla at.
Mami Gueye xale bi.
Waaw, xam na boppam ki may wax Alimatu. Non, xam na boppam.
Ah Njaay li muy wax a ngi ñëw de.
Waaw, di ko ziar bu baax a baax. Di ko ziar bu baax a baax a baax ki nga xam ni moom mooy suñu grand di suñu xarit di Njawar Seck.
Baax na.
Ma nga xam ni doomu bàyyi Alaaji Mbool Seck ja nga xam ni fi ñu toll nay mën naa ni El Hadji Mbool Seck 26 février la woon 1985 ba 26 février 2020. Ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla yokk leeram suñu bàyyi bu baax boobu nga xam ni drapeau wu Louga jël na ko yóbbu ko partout dans le monde.
Amin yaa rabbi. Amin. Amin.
Kon ñu ngi la koy ziarat bu baax suñu mag ju baax jooju nga xam daf ñu bëgg, ñu bëgg ko muy Njawar Seck ca Espagne.
Ndeysaan. Macha allah, macha allah.
Ñu ngi lay ziar bu baax di ziar Abdou Diouf.
Macha allah, fa lay daal di jaaree rek daal di koy béggee bu baax a baax kooku di Askama fële ca Italie. Waaye mu ñëw rek vacances di ko béggee bébé Aïda, bébé Aïda Kama, waaye di ko béggee Ndeye Ndiaye. Di nuyu nag Malick Kobor di xale bu ndaw ah génne premier single ma def clip bi.
Waaw. Oh, seetaan naa ko.
Clip bi tey la génn, seetaan nga ko.
Nice na trop.
Clip bi tey la génn, Malick Kobor clip bi wax dëgg Yàlla
D'accord.
Clip bu neex ah.
macha allah. Ah yaa doomu belle-mère Khady Diop mi joué ci belle-mère ah fële ca Guédiawaye HLM Paris.
Oui.
Ma koy bëggee bu baax a baax di wax rek Yàlla na Yàlla def mu ful ci barki yonent bi. Maa yëg nga ne lu ma laalul baaxul.
Yow rek.
Eh.
Ah, am na clip yoo xam ne sax dañ lay xoola, dañ nuy fay wala duñ ci bokk.
Barki ñoom yonent bi ku ñu fayal bu ne duñ ci dugg faale.
Waaw, dañ nuy fay cachet bu baax wala clip yi nan na ko borom ci ah waaye.
Ii. Maa la ko wax de. Mu nekk.
Waa du nuyu Samba Jaxate borom dala munti, borom yaay Samba Jaxate dala munti, borom yaay géwél yi ndeysaan.
Samba Jaxate ndeysaan.
Moom man dafa fonk goro yi lool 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 ba goro yi daa
Ay.
Ndeysaan.
tamit ay xoolal moo waaju baax.
Waaju baax, waaw, moom laa bëgg a waxal.
Waaju baax, dama bëgg nga mesurer say appel, voilà, nga
Waaju baax. Bu nu fontoo.
Waaju baax moo war a bàyyi.
mesurer say paroles, mesurer say appel, jël sa affaire u réew yooyu.
Oui.
Man boo ma ci dugalee.
Eh, da lay attaqué de.
Maa ngi lay na.
Da lay attaqué de.
Attaqué.
Waaju baax. Yee.
Refane da la.
Léegi mu génn de ci écran bi nii, Ndiaye dafa toog naan ca TFM naan nangam. Léegi nag wax naa leen ni Ndiaye.
Waa ju baax, je m'en fous. Je m'en fous de toi, waa ju baax.
Ah.
Y a pas nice yëpp sama yoon nekku ci yéen.
Ah bon? Ñeme
Bah, bien sûr, mes enfants.
Baax.
Ce sont mes enfants.
Heureusement Man yooyu duma ci wax.
Waa ju baax, c'est mon enfant. Ak musóoram muy mel ni xartaan yi bu jaaxle. Ah, avec les tan bombés, le gros bidon là, comme ça là.
Mais Alima.
Voilà.
Ndiaye mi de, Ndiaye mi de.
Déggal li, clip baa ngi noonu, bàyyi leen sama clip a ngi nii.
Ndeysaan.
Maa ko def barki ñoom yonent bi Malick Kobor may ma clip bi foofa toj mu ngi noonu. Malick Kobor xale bi xew ah. Def premier single am, wax dëgg yàlla nag ah. Ne nag Alimatu yow laa ci sentir. Ah, nga ñëw nag mu nekk Waya di Love. Mu woy ci Waya di Love, woy ci lu am solo.
Loolu sama yoon
loo xamante ni Waya di Love ah, woy ci lu am solo loo xamante ni.
Mais dama caa fiir nag man.
Non, li ña ca fiir bari na.
Voilà, kon li may wax bu ñu doon déggee.
Ña ca fiir bari na clip ba.
Génn bi ngeen di génn te di ko nëbb, man dinaa ko wax ci kaw.
Mu nekk nag clip boo Ndiaye bàyyi ma, mu nekk clip boo xamante ni vraiment c'est riche ah, clip bu am solo. Mu woy ci lu am solo muy Waya di Love, woy ci lu neex. Ma def clip bi di ko ñaanal rek yàlla yàlla lépp mu ful lépp. Waaye le 8 mars nee naa la journée internationale de la femme.
Ñun ñëpp ña nga Tamba.
Ñëpp Tamba, invité naa ñëpp nag. Les femmes solidaires. Jigéen ñoo xamante ni dañoo jug rek di dox ci solidarité, ñu jiital ci sama rakk ji, sama doom, sama rakk bëgg ma lool, fonk ma, di Mami Guèye Guèye Ndioro Bassi, nekk suñu présidente groupement ba. Wax dëgg yàlla le 8 mars ñu fas yéene sargal suñuy yaay, jigéenu jàmbaar ya nekk Tamba, doyen jigéenu jàmbaar yoo xamante ni ay jàmbaar lañu, dañoo bëgg seen waar Tamba. Daaw ñu defoon première édition, ren mu nekk deuxième édition, ñu sargal leen. Waaye di ci sargalaale yeneen suñu ñaari càmmiñ yoo xamante ni ñoom it ay ndaanaan lañu. Tout le temps ñu ngi ànd ak ñun jigéen ñi du ñu jàppale. Mu nekk journée boo xamante ni dafa riche le 8 mars. Donc ma invité képp koo xamante ne rek fans nga, képp koo xamante ne rek xarit nga am ne, waaye jigéen nga, doomu Tamba nga, bëgg nañ nga ñëw le 8 mars incha allah fële ca Tambacounda ci jardin bu mairie, ñëw jàkkaarloo ñun nag. Wax dëgg yàlla ñu teral suñu yaay, dimbali. Am na ay surprise yu baree bare ndax xam ngeen ni yéen ñaar du ma leen fi bàyyi.
Ña nga ca biir.
Tamba Lan jëm.
Ña nga ca biir.
Buñ jugee Tamba le 10 11 ñu dem Louga.
Waaw waaw.
Yëngal.
Festival Féexlu.
Fëlaale.
Waaw.
Sànne.
Ah.
Ba kenn wax.
Rek.
En tout cas, loolu lu am solo la parce que t'as bien dit, xam nga àdduna moom li am solo mooy que ay jigéen bu ñu organiser benn affaire, ñëpp dañ ci war a jàpp. Muy góor, jigéen, kilifa yi surtout. Parce que Tamba dafa nekk dëkk boo xool te dëkk bi culture la. Di frontière boo xamante ne nii toxatkaala am nañ jom, am nañ fula am Waaw.
Frontière boo xam ne dogguma la Mali. Guinée Bissau, Guinée Conakry, nu mu tuddati, Gambie. Fépp rek foo fay dem da ngay jaar Tamba ak Mauritanie.
Attention, dama jum.
Non, New York moom.
Dama jum, New York bi dama jum parce que Tamba, voilà, ñun daal incha allah ñu ngi koy préparé dem, ñoom ñooy jiitu, waaye balaa ngeen a yegg ci yoon bi, comme que man ngeen di tendance aujourd'hui, am na benn policier bu ñuy wax Tali Gueye bu dëkk Fatick, dinaa ko jox seen matricule, bu ngeen leeree ñëw fi mu jàpp leen. Tali Gueye, Tali Gueye nag mooy déglu.
Ndiaye.
Bu ñu génnee naa la place matricule.
Yaa war ma autorité Tamba yëpp ñu génn.
Il faut avoir le nu.
Lëy.
Naa la jox ay Matricule yoo xam ne bu ñuy départ nga ko jël ma ne ci yoon bi nga jàppal ma ne la su voilà.
Lëy lan? Ñu ci woon ak autorité Tamba yëpp, képp koo xamante ne rek ma ciy jiital ki nga xam ne mooy maître Sidiki Kaba, ah, maître Sidiki Kaba, di ci jiital nag bu baax a baax sama yaay mama Khady Samake, waaye di ci jiital ndaanaan yëpp, képp koo xamante ni rek da ngaa bokk Tamba, Mame Balla Lo maire ba, gouverneur, préfet ba, ñëpp ñëpp, képp koo xamante ni Mamadou Ba, képp koo xamante ni yaa ngi Tamba, yaay Fatou, ñu leen di ñaan rek bés ba ñu ñëw jàppale ñu sargal suñuy yaay, taxaw ñu sargal suñu yaay. Seen présence rek doy nañu. Seen présence rek doy nañu.
Yaakaar naa ni loolu am na solo ndax jigéen nag moo nu jur, moo nu boot, moo nu nàmpal. Kon tey bu ñu ñëwee le 8 mars dañuy sargal jigéen foofa ca Tamba. Yaakaar naa ni Alimatu doo ci wéet ndax ñun say càmmiñ danañ àndandoo ak yow ci kàttan yàlla. Waaye ñuy woo képp kuy autorité bu dëkk ca Tamba, na ngeen jàppale si jigéen ña ndax kii mooy ambassadrice Tamba. Kon yéen ñëpp na ngeen ñëw jàppale ko. Ñun nag ña nga ca biir, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci loolu.
Bu baax a baax.
Di ziar bu baax a baax, dem ba Parcelles nag, Parcelles Assainies, di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne Unité
Ban unité? 10, 12, 15.
34.
Ay.
Unité 16, 6, 17, 18, 19, 20, 16. Parcelles unité 16.
Waaw.
Ziar bu baax a baax, ziar bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Khadim Mbeng, kooku nag moom mooy chéri Pape Mor Fall. Khadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax naan ni la dundal 111 ans sans ordonnance. Sa dund am na njariñ parce que sa baax, sa yaatu, sa bëgg lu baax moo tax ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax foofa ca Parcelles unité 16.
16.
Noonu la doyen bu ñu jógee Tamba nag, wax dëgg yàlla war a sarale rek ba fi nga xamante ne ni mooy sa festival. Waaye doyen, xam dañ naan wàllu 10 11, xam nga dañ na kuy wàllu yaan bu dee boobu sa dëkk daa tëggul.
Le 10 11. Barki yonent bi.
Te doyen, Louga dañoo mën a sot.
Tey.
Gënaa dëgg.
Doyen nga woote Louga rek jël mbir mi teg ko ci ki nga xamante ne nii ci dëgg-dëgg laa jooroy maamam.
Kookoy kan?
La joor joor kulu joor joor ta Fatou may ko ma sàmm yaasin gis jàmm. Doomu njaambur jàngoo.
Moustapha Diop. Moustapha Diop.
Dëgg la.
Ci dëgg-dëgg moo bëgg njaambur. Ci dëgg uuf njaambur. Ba yàlla def te ñu jox ko maire bi muy kan? Le monsieur Moustapha Diop di maire Louga.
Tey.
Monsieur le ministre bi nga xamante ni ci dëgg-dëgg yàquloo réew mi benn yoon.
Dëgg la.
Di borom teraanga.
Macha allah.
Ci dëgg-dëgg di ku baax. Ci fulaam. Ay faydaam.
Yor force
Ndeysaan ci
Jomam.
tranquille.
dëgg-dëgg am honnêteté.
Waaw.
Doy bu jógee foofu.
Njaay ko cay teg.
Ci dëgg-dëgg ki nga xamante ni mooy Modou Mamour Diallo. Moom ndeysaan kenn naa taxawul ni ndeysaan ci dëgg-dëgg soxna am sa xarit la.
Jallo jéeri.
Ah, kookoy sama Marème Faye Sall.
Fonk la lool. Ndeysaan bëgg la lool.
Binta Diallo.
Ndeysaan.
Ak kan ki nga xam ci dëgg mooy ak doom si la.
Macha allah.
Ay ay yaa sama genn wàll.
Ndeysaan surtout la si la jaa ngi noonu. Kuy rakam Sidi si la.
Ak kan?
Kuy rakam Raaj si la.
Ak kan?
Kuy rakam Xar si la.
Ak
Ak Anta
Kuy
kan?
Balla.
rakam Sofi si la. Ndeysaan ci dëgg-dëgg njàmbur njàmbur yaa ngi noonu. Doomu Louga yaa ngi noonu.
Macha allah.
Waaye boo leen wooyee ci dëgg-dëgg foofu foo nekk rek dafa fekk.
Doon ay jàmbaar.
Aminata Mbengue Ndiaye.
Mbengue Ndiaye ci dëgg-dëgg, ci dëgg-dëgg nduróowaale Paco.
Jigéenu jàmbaar.
Ndeysaan ci dëgg-dëgg Paco.
Di ko nuyu bu baax a baax a baax Ousmane
Nduróowaale Paco. Ci dëgg-dëgg bis boobu dara du ca yomb, dañuy ñëw incha allah. Waaye Gaston tamit, Gaston Mbengue
Gaston Mbengue ak
Waaw cum.
ci dëgg-dëgg mu ngi koy waajal.
Makan Mbengue doomam.
Maka Mbengue mu ngi koy waajal.
Ak Fallou Galas Sylla président ASC Jamono bu waaw maam Cheikh.
Njabootu Alaaji Jili May ji ci dëgg bi ngi koy waajal. Waaye nag bu ànd ci gën a rëy mooy képp kuy artiste comédien, musicien, ci digg on sa instant bi ñu ngi consacré wu pour ñëw accompagner ci bis boobu.
Waaw.
Nee naa dëgg-dëgg bis boobu ndeysaan ñaari ba ku bëgg a gis aar rek ci dëgg-dëgg.
Macha allah.
Ndiaye dogguma la yàlla bu la dee dog di ci gërëm nag tous les comédiens du Sénégal parce que boo xoolee fan yi dañu ubbi sax benn groupe WhatsApp rien que pour festival bi.
Macha allah.
Man Père Boukhar Tan Bombe Waaju Baax Mari Ndiago Manumbe Ndiaye, ñun ñëpp dañoo àndandoo ubbi suñ benn groupe WhatsApp rien que pour rek li nga xam ne moom mooy festival Féexlu.
Ñoo ngi gis vidéo yi sax yépp ku ci nekk ndeysaan. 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 Waajal bés bi, macha allah.
Kon loolu dafay wane ni artistes comédiens yi ànd nañu parce que
Moo tax boo dëkkee ci dëkk fexeel rek ba dëkk bi xàmmee la.
Allo.
dëgg la.
Boo dëkkee ci dëkk fexeel ba dëkk bi naw la.
Allô, oui, bonsoir.
Oui, ça va, na ngeen def seetu bi?
Oui, ça va bien, monsieur. Le tudd ak fay wootee.
Ça va.
Ça va bien, merci, monsieur.
Maa ngi woote depuis Sédhiou.
Ah?
Maa ngi woote Sédhiou.
Sédhiou.
Waaw.
Noo tudd?
Man Ibrahima Diatta laa tudd.
Ibrahima Diatta.
Ibrahima Diatta.
Burkane.
Waaw, ça va, balaa may.
Soumay.
Ça va, ça va.
Kati Buraka.
Émission bi neex na ma, à chaque fois maa ngi koy saytu, maa ngi koy déglu bu baax quoi.
I fam fam e juki de Ibu.
Ah.
I fam fam e juki Soumay.
Non, balante la, balante la.
Ah, Balanta.
Balant la.
Waaye ba toll la ga.
Ah, d'accord, Balanta oye Fernandez. Kalawiso ye Alantanaga. Balanta oye Fernandez.
Waaw, ok.
Ndeysaan sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw.
Mbaa yaa ngi seetaan seetu bi, sa xol a ngi ciy sedd bu baax a baax.
Bu baax, bu baax sax, bu baax.
Macha allah, da nga bëggoon a am looy jàllale.
Waaye non, am benn problème quoi, vraiment maa ngi sant ñëpp quoi, maa ngi leen gërëm bu baax.
Dëgg la, jërëjëf.
Yàlla ngeen yàgg ci émission bi quoi, di ko ci.
Allahumma amin.
Ah. Kontaan naa trop, kontaan naa trop quoi, man de amuma lu may wax quoi, vraiment xanaa kontaan rek.
Merci beaucoup. Dëgg la, ñoo la gën a kontaan.
C'est ça.
Merci beaucoup, ñu koy jaajëfal mu woote fële ca Casamance, Sédhiou.
Seydou
May nuyu rek waa Casamance yëpp, mbal bee kontoon na mbaɗen Casamance nkolu ka fale mbal bee kontoon na alieu doit wo kañe kosobe kosobe waa Casamance e doyen kañe.
Ale me douanier kosomo kosomo ci fi ale me douanier kosomo kosomo, boo déggee port am na ay douanier ñu te ñu dafay kosomo kosomo.
Ma ne nañu ñaanal nga naan douanier.
Ah ah douanier.
Njaay kañ ngay bàyyi douanier?
Ah, douanier.
Kañ ngay bàyyi
Fat Alima douanier.
Njaay rek.
ndoiti?
Waaw, di nuyu bu baax ki nga xamante ne ndeysaan Adama nekk fële ci grand théâtre, di nuyu ki nga xamante ne mooy grand vieux.
Na lay leer wuy.
Njaay déglu.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Jërëjëf, jërëjëf Abdou Aziz, jërëjëf, jërëjëf Abdou Aziz, gis naa léegi ni nga may taxawoo.
Man daal Abdou Aziz dama ko bëgg daal, sama sang la daal. Si kenn du moom de.
Jërëjëf Abdou Aziz, gis naa ni nga may taxawoo bu baax a baax.
Abdou suñu waay la.
Ñu ngi leen di nuyu. Sama nijaay Manil Diop maa ngi koy nuyu bu baax.
Nga ne waaw.
Waaye doyen di beral nuyoo ki nga xamante ne nii mooy Serigne Fallou Guèye mu Serigne Saliou Mbacké borom
Akasa
Macha allah,
Mbuur,
waaw.
aka sax.
di ko xamante ni ndeysaan kenn la ci man.
Ndeysaan.
Ci xam-xam gu sell ga, ca teey ga, ca xam-xam ba nga xamante ni waaye nag bu
Ndeysaan.
Xam nga Njaay lu ma koy may foofu?
ne waaw.
Zalika fadlullahi imala rabbi wala ilaha illa la.
Zalika wallahi
Imala rabbi wala ilaha illa la.
Waaye doyen, boo tuddee sëñ Fallou rek sama xel mi day dem ci ki nga xamante ni mooy borom makarimal axlaaq,
Ay,
Cum.
ki nga xamante ni amul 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 ñëpp ma moom ndeysaan ndeysaan alima
Baye Abdou Karim Mbacké, Baye Abdou Karim Mbacké borom dindi,
ñëpp ko bëgg.
la ilaha illallah, borom
borom ñaanu xaas, borom
Dollil
makaarimal axlaaq.
ñaanu courant.
dollil
Danaan léegi léegi mu am léegi koo koy kooko téye Mami Guèye sama rakk ji
Waaw waaw, d'accord.
wis ma
téye ma yóbbu ma ba ci Baye Abdou Karim Makari man axlaa ni ko ñaanalal ma ko sama mag ji sama tante ji mu ñaan ma wane ginnaaw di dem mu ne ma soxna si yàlla na yàlla faj say aajo moo ma ne waa dégg ma
buuñaa ma nag
La ilaha illallah, faju na.
koo koy Abdou Karim Mbacké borom Makari man axlaa borom ndindi
mu nga. Waaye léegi nag doyen,
Kookoy sunu xarit.
cum.
gendarmerie nationale dugg si na ci kër gi.
Waaw,
Ah waatal lu xew lan la Njaay kuñ jël si kooka la ah
Fatoir kàlla. Waaw alima mi am na lu mu waxoon jëmale ko ci ki nga xamante ne nii mooy Aly Ngouille Ndiaye. Waaw, ñu nga ne di dem, ñu nga ne de, ñu nga ne di dem.
ña nga ne lay dem.
Lu xew ñu ne
Waaw, gendarmerie nationale ñu ngi ne le. Am na loo waxoon jëmale ko ci Aly Ngouille Ndiaye, la nga waxoon jëmale ko ci Aly Ngouille Ndiaye nag te yemale ko woon
araam mastam de araam araam mastam de araam mastam de
Dégg laa li ma daw nee na araam masulam de.
Aly Ngouille Ndiaye mosoo koo tudd.
ak fi réew mi toll mastam
Di ko ja.
Barki dem li nga wax fii yëpp
mastam de.
Waaw, xam nga Njaay, sànq ba
ah doy na waar de.
Waaw mais Abdou Aziz kañ ngay ñëw?
léegi, xam nga sànq ba léegi ñu ngi wax ci jigéen ñi. Dañuy jël morceau bi nga xam ni Fatou Guewel way na ko jigéen, sargal ko, jox la ko Alimatu, bu ko defee ñu daal di koy dugal.
Waaw mu nekk lu am solo. Waaw waaw barki ñoom yonent bi na ñëw jigéen ñi daal ñu daal di bégee wax dëgg yàlla sargal jigéen yëpp Ila Tamba rek le 8 mars tey le 8.
Waaw, sargal jigéen Ila Tamba. Waaw rek
Ñu woddoo sari weex takk sunuy fer jaagar jaagari jàll ci seen ginnaaw di leen raay ba seen xel yi dellu si, jàll ci seen ginnaaw di leen wax lu ne xel yi dellu si.
Yéen a ko yor.
Sénégal man maa ngi laaj yéen ana ku ko yor?
Da ngeen ami feem, ñu ami feem, point final.
Sénégal maa ngi laaj yéen ana ku ko yor? Sénégal maa ngi laaj yéen ana ku ko yor? Sénégal maa ngi laaj yéen ana ku ko yor? Sénégal maa ngi laaj yéen ana ku ko yor? Sénégal maa ngi laaj yéen ana ku ko yor? Ñoo leen di toppatoo, ñooy nax seeni doom, di leen toggal lu neex.
Dëgg la, mooy seen wareef, mooy seen wareef.
Kon Sénégal maa ngi laaj yéen ana ku ko yor?
Bu jigéen amul toon ci réew, yéen rekk la. Waaye Fatou Guewel, jëkkër ci jabar dafa mel ni garab gu ñuy jëmbat, dafa mel ni garab gu meññagul. Géwël ñoo leen di roose, ci yéen la ñuy féexloo. Géwël yéen rekk la.
Sargal leen jigéen ñi ci réew mi, jigéen a yorum réew, jigéen a jurum réew. Birama Aram Faal maali soxna maa Jóob Awa Gey yaay loota.
di ko jaajëfal bu baax Fatou Guewel Diouf, mu rendre hommage jigéen ñi àdduna bi.
Macha allah
Jigéen nag wax dëgg yàlla lu ko nit defal rek yaakaar naa ni nekkul ni lu leen jomb, ndax wax dëgg yàlla bu àdduna bi demee ba tollu fenn fi, jigéen ñi bokk nañ ci ñi ko téye.
jaadu na.
Waaye di ko jaajëfal moom it jigéen la, Fat Tamba, di ko bëggee bu baax a baax. Kooku nag mooy directrice école bu mag bi di Fat Tamba Moustapha Diop. Moustapha Diop maire rek la gëm. Moom Ndeye Cissé Samb, maa ngi leen di bëggee bu baax. Mor Silla, Jibi Diallo, Moustapha Diop, As Diobé Silla, Alliance pour le développement de Louga, di leen bégee, di leen xaar nag bu baax. Ku ci mel ne Binta Diallo ak ki xam ne mooy Mamadou Mamour Diallo, Serigne Diop, Thiané Khoule. Thiané maa ngi lay bëggee bu baax. Gis nañ décoration bi mu defal dërëm, noonu la ma ko defalee. Man it wax dëgg yàlla sargal ma, jox ma diplôme.
Macha allah
Vraiment mu nekk jigéen bu brave, bu xam bu jàmbaari ci biir dëkk ba.
macha allah
Thiané ñu ngi lay jaajëfal, di ñaan bu sa Bali Couture yàlla na jëw ca kaw ca kanam ci lu baax.
allahumma amin allahumma amin.
Ay ca Alimatu yo.
Mu nekk rek li nga wax rek lu am solo ñuy demal nag festival ba ca Louga. Di bés bu rëy boo Xamante ne nag wax dëgg yàlla, defe naa ne TFM ak Futurs Médias laay wax, ñëpp ci taxaw temb rek ngir rek yàlla daal di sotti. Waaye ñuy jaajëfal waaju baax bu baax a baax, maa ngi koy nuyu,
Waaju baax.
Ndeysaan.
mu ngi may nuyu sànq, waaye maa ngi lay béggee bu baax a baax, waaju baax, chéri Elena, di ko ziyaare bu baax a baax a baax.
Série Hélène.
Waaye di nuyu yaay Fatou Diagne, naaru jigéenu Macky Sall, ki nga xam ne Macky Sall rek a ko ñor, yaay Fatou Diagne. Di bëgge waale Idrissa Laye fële ca Tambacounda, waaye Mamadou Ba. Waaye comme jigéen ñi la ñu wax, may bëggee sama niki, ah maa niki mondial, di ci béggaale sama doomu ndey ñu ma Njaay, di ko bëggee bu baax a baax fële ca Tambacounda, Awa Cissé, képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo Tamba, rawatina les femmes solidaires, maa ngi lay bëggee Mariama Dian, ñëpp maa ngi bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yeewoo Tambacounda. Waaye di bëggee may sa sow bu baax a baax, sama camiñ la kooku, sama frère, bëgg ma lool, waaye aska ma jëlal lool ak xol bu sedd guy, di leen ko bëggee. Ah Aïda, kontaan naa, Ndey Ndiaye, ñëpp kër gi, famille bi ñëpp daal bëgg naa leen. Képp koo xamante ni waxtu bi tembe yaa ngi toog di ñu seetaan ci seetu bi,
Nga def lu la neex.
nga fëlaale,
Oui.
Waaw, sànnee ko def lu la neex.
sànneeku, yaa xam ba xam da ngaa toog, da ngay liggéey, dangaa toog say fauteuil.
Gis nga nag Alima, émission bi tey dañoo def erreur, waaye tey yow lañ ko war a jagleel fii ba le 8 mars.
Bu dee lépp dëgg la.
Parce que jigéen nga te jigéen moom lépp.
Ah, bu dee lépp dëgg la.
Jigéen buñ ne matul imam bu mu ko naqari ndax
Moo jaadu, moo jaadu.
Kañ ngeen may sargal tamit? Arrêté leen.
waaw xam nga jigéen, xam nga doyen dañ ne
Non, man sargal naa la bis naka tey.
Cum
jigéen, jigéen buñ ne ko matul imam bu mu ko naqari ndax moo jur ku mat imam. Tey ku fi dem bañ lay
Dëgg la de.
Maa la ko wax.
tekki tey. Am na ñoo xam ne dañoo fonk jigéen, ku ci mel ni Père Kamou Seck aka
Ndeysaan,
Ay per kamu,
fonk jigéen.
ndeysaan,
per kamu.
Waaye nag doyen Père Kamou Seck damay def tuuti benn stop ci moom.
Waaw.
Père Kamou Seck, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Ah. Amin.
amiin.
Ndax doyen Père Kamou, ku dugg ci kër gi dina la tette. Père Kamou ku dugg ci kër gi dina la yedd. Père Kamou ku dugg ci kër gi dina la leeral.
Ndeysaan,
Dëgg la.
macha
Yaatal sama yoon ba nga ñemee.
macha allah,
Dëgg la.
Muy fii ci biir kër gi. Para nga xam Père Kamou Seck dëgg dëgg dëgg, nga génn dajeek moom ci milieu, dina la yëkkati teg la foo xamante ne nii ñëpp ku la nawutoon dina la naw. Te buñ nee mag baax na cim réew, mag mi defar moo tax ñu naan mag.
dëgg la.
Lii dama koy seede tey.
Waaw Njaay.
Ndax barke Seydina Mouhamed ba mu dugg ci kër ba léegi
Ndeysaan,
Sallallahu alayhi wa sallam.
musumaa gis Père Kamou Seck mer, musumaa gis mu wax luy safaan, musumaa gis mu wax loo xamante ne lay jaxate.
Déedéet. Déedéet. Déedéet.
ndeysaan, allahumma
Waaye Père Kamou, yal na la yàlla defal jàmm.
Amin waay Njaay, li ci
Sama
amin, amin yaa rab,
gën.
xol dafa barke Seydina Mouhamed, li may wax ni dama ko seede.
amin yaa rab.
Daa dajeek man ci milieu.
Ndeysaan,
Barke Seydina Mouhamed woo ma, daf may woo ci rux na ma Njaay, defel nii, waxeel nii, jëfel nii, defal nii. Te loolu wax dëgg yàlla mag mu baax moo koy def.
baax rek ko mën, dëgg la.
Njaay, doguma la, yàlla bu la day dog.
Billaahi wallaahi.
Xam nga Père Kamou lantinoor la, du tee diw.
Ndeysaan,
Te aka defaral Youssou Ndour.
ndeysaan,
Man xam nga lu may nawee nit ci kóllëre. Ba mu jàppee Youssou ba léegi boobu ko.
macha allah. Longtemps.
Ba ni tëf ni Youssou.
Tubaab bi bañ ko laajee lu mbokk ak moom, lu ko wax?
Dañu yàgg.
Longtemps.
Ok.
Mu boole koog nag Njaay, fa nga jaar du ma ci jaaraat ndax répétition la. Waaye daal xam naa ni nit ku baax la, kuy sagal nit la, yëkkati ko wàccee boppam la. Te loolu rek mooy
Barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan, ndeysaan.
jikko ju baax ci nit.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Suñu jigéen Père Kamou Seck
Waaw, ma koy Père Kamou, Père Kamou mooy Camara rek, Camara yi le.
ba
Père Kamou, xam nga lakkat boo ko xoolee ba xool ci biir xol wa day rafet, ndax yàllaa ñu ko jagleel, suñu xol day rafet.
dëgg la, dëgg la.
Xam nga Camara yi le rek, Père Kamou moom macha allah, yàlla na ko yàlla lafal cat rek, mu yàgg suñu kanam loolu dinu tette ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Jeex na. Allahumma amin. Merci beaucoup.
May bëggee waa hôpital CM bu Tamba, di bëggee waa hôpital régional, di bëggee kulli hôpital boo xam ne mu ngi Tamba.
Waaw. Mu ngo
Waaye képp koo xamante ne rek jigéen nga, waa CTO principal ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di ñaanal ñi fa tëdd yàlla fëgg seeni bopp ñu dugg mën a doxiwaat seeni soxla ci kattanu suñu borom.
CTO ñoom Marie-Jeanne.
Njaay.
Loolu la doyen, xanaa di nuyu baax soxna Ami Collé Thioune nekk fële ca Paris. Maa ngi koy ziar ak goroom ak ay soxnaam ak borom këram. Ñëpp ñi nga xamante ne nii ñooy toog di ñu seetaan. Du ñu fàtte Fatima Sey nekk fële ca Rouen. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Fatima Sey.
Mbaxe Sarr nekk fële ca Lorient. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax doyen. Waaye nag di jox nuyoo koo xamante ne nii dañ naan borom Ndakaaru, mooy borom Ndakaaru dëgg-dëgg nag. Muy Pape Mayel Diop, lébu bu ñaawul bi tarkalla, ak a fonk jigéen.
Ndeysaan, macha allah, macha allah.
Ak a fonk jigéen. Pape Mayel balaa nga xam ni moo fonk jigéen nga dem këram.
Ndeysaan,
Ah tarkalla moom, ah waaye nit ku baax.
Nit ku baax la.
ndeysaan,
Ñu ngi koy wan ci festival bi doyen Pape Mayel dafa ñëw.
Waaw, festival Féex bi ñu ngi koy woo, mu nekk ku baax, ku fonk yaayam.
Waaw. Mu ngoog ah cam.
Parce que dem naa këram, gis fa mu teg way juróom wu jigéen ak cër ba mu ko jox ak na mu ko toppatoo.
ndeysaan, macha allah.
Kon yàlla na sa jàmm yàgg, ñu ngi lay jaajëfal. Njaay, di nuyu également bu baax a baax a baax ki nga xam ni Njawar Sekk, du ma jóg ci ko ziar. Kooku du alal, du matériel, du dara. Ba may bëgg booba dara du dara, maa nga ca Louga. Kon tey su ne bëgg na ma man ko, mën naa ko gëm. Kon doomu Alaaji Mbool Sekk jooju, borom tambour magique, yàlla na suñu borom guddal sa fan tamay la wér.
Macha allah,
Defal la ko, defal ko ak képp koo xam ne rek mu ngi topp ci yow.
macha allah, macha allah. Fa laay jaar nag yegg Mbuur, nuyu sama taw yaay Sali soirée Samba Xeesi, di ko béggee bu baax a baax, di ko ziare. Waaye di daal di rek nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo Traoré Kounda, sama jëkkër ji bu di jëkkëram, ah xale yi ci biir kër gi ñëpp maa ngi leen di béggee, di leen ziare.
Ndeysaan.
Waa Malicounda yëpp kontaan naa seen di leen ziare bu baax a baax. Di fa jaaral di nuyu sama yaay Aydara Karara ba ni xuree seeg ba ni xaasimu, di ko sargal ci 8 mars bi, di ko ci ñaan bu baax a baax Yàlla mu yàggalal ko lool sama kanam. Waaye di jaarale noonu aw Italie rek nuyu ko Vie Chérif muy suñ taaw Vie Moussa. Bëgg naa képp koo xamante ne rek Fanta Jara, famille bi ñëpp ñëpp ñëpp, ziar naa ñëpp di leen bëggee, ndax dañ may seetaan di ma dooleel di ma bëgg, muy sama famille ñi ma bokkal ndey bokk ak ñoom ndey ak baay, di leen bëggee di leen ziare bu baax a baax. 8 mars bi di ñëw nag, Yàlla yeggale ñu ko si jàmm ak salaam ñun jigéen yëpp, muy bés boo xam ne nag international la. Ku li jigéen, ndax ni nga waxee rek, jigéen mooy jur imaam, ñun ñooy jur ñëpp. Donc rek mu nekk bis boo xamante ne ay gendarme laay seen de. Njaay, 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 lan la lu xew?
Waaw. Waaw doyen.
Ah waaw.
Doyen.
Waaw.
Doyen.
Maa ngi ñaan gendarmerie nationale.
Doyen.
Gendarmerie nationale.
Man Tamba laa dëkk.
Non,
Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Tamba laa dëkk.
Yàlla na leen Yàlla may wér.
Tamba ñu baax ngeen.
La ngeen La ngeen
Kenn du yéen. Barki yonent bi, gendarmerie nationale. Ñu baax ngeen. Njaay, noppi, arrêté li ngay def.
La ngeen waxoon ci Aly Ngouille Ndiaye.
Ñu baax ngeen. Kenn du yéen.
Xanaa di sargal rek.
Barki yonent bi.
Xanaa rek di sargal.
Sëñ bi kay nuyu rek, nuyu rek nga dem. Àddina am benn solo. Jërëjëf.
Xanaa di sargal gendarmerie nationale.
Jërëjëf waay.
Di leen sargal, di leen jox seen cër, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, wax dëgg Yàlla.
Tuubi ruubi.
Te La nga waxoon ci Aly Ngouille Ndiaye daal.
Tuubi ruubi.
La nga waxoon ci Aly Ngouille Ndiaye daal, su fekkee ñeme nga waxaat ko.
Coupé ngeen sunu appétit bépp.
Sama fit bi dem gi mu dem buy dikkaat may dee.
Tuubi ruubi.
Waaw, li nga waxoon ci Aly Ngouille Ndiaye daal. Aly Ngouille Ndiaye daal yaa ci wax.
Ah baye boobu bu ñuy waxit lu nu wax rek ngeen xam ne waxut suñu jëmm waxut, waaye suñu tiitaan ngay wax.
La waxoon ci Aly Ngouille Ndiaye.
Pour ngeen comprendre Aly Ngouille Yàlla
Ku baax la. Kenn du moom Aly Ngouille Ndiaye moom.
Waaw.
Ku baax, borom kóllëre, borom teraanga, kenn du Aly Ngouille Ndiaye.
Général, la ngeen waxoon ci général Moussa Fall na leer, yéen a ko waxoon.
Général Moussa Fall, Yàlla Ak a baax.
Borom kóllëre ngi noonu. Ku am jom.
Te bu ko joxe argument léegi.
Barki yonent bi. Waaye kenn day moom.
Kenn du moom.
Policier bii ngeen romboon fii, sana policier.
Waaw.
Te nekk rond point Sandaga, lan ngeen waxoon ci moom?
Sanaa fi gën day monté guddi ba 9 heures ci suba.
Ah, Tali Gueye nag.
Du tëdd daal di dem toggi bureau.
Tali Gueye police Fatick nag.
Ah.
Tali Gueye mi nekk police Fatick.
Taali Gueye moom daa mujj dañ ñu ko dañoo mujj sax ni ko yow taalibe nga, ndax moom maanaam.
Waaye moom li mu wax nag ci police boobu amul yaakaar.
Merci beaucoup.
Kan amul yaakaar?
Waaw.
Ah, amul yaakaar.
Amul yaakaar, nga xam ne ku ñàkk ki ñaan, ku baax.
Waaw.
Exemplaire ba musoo ko waxal.
Police nationale.
Ay Ndiaye, li nga ko waxal. Ndiaye, loolu nga ko waxal.
Jaaraama gendarmerie nationale.
Ndiaye.
Jaaraama sapeur pompier.
Ndiaye.
Ah.
Ki yow.
Kan amul yaakaar?
Waaw.
Eh, ak am fulla. Amul yaakaar, am fayda.
Yow nga ni amul yaakaar, daan li tax amul yaakaar sax daa am yaakaar nangam wax te lu garaaw tey nga naan amul yaakaar yow moo baax moo yiw.
Maa ko waxoon.
Waaw.
Waxee.
Xamoon naa ko.
Maa waxoon waxee.
Kon match ba tas na. Léegi Alioune Mbaye Nder am na lu waxoon ci yaru naa ñu ñëw ca tuuti rek ci yaroo baax. daal di dellusiwaat nag daal di tëj li nga xam ne moom mooy émission seetu bi ay ca Alioune Mbaye Nder.
Waaye ñu leen jëral lii.
Bu yaroo ma ci tàngal yey sa gune ngaay, waaye nag boo yore di ko yaay ko yëg xale bu yaroo baax. Kon nag yaru dafa nekk loo xam ne lu am solo la.
Ba mel ni man. Yaru ba mel ni man.
Waaye di ko nuyu bu baax a baax a baax ki nga xam ne moom mooy Nabi Dramé, doomu Ñooro bi.
Dramé Kanji Socé.
Te du ma jug mukk ci di la jaajëfal waa Warga Maam Jaara, ñi ngi waaj nag pour jàppale ma ci festival Cheikh. Maa ngi leen di bëggee bu baax Ousmane Biscuiterie Cheikhul Khadim Leena Fashion, maa ngi leen di bëggee bu baax di kontaan ci yéen. Ndiaye, madame Diallo, Binta Diallo, chéri Mamadou Mamour Diallo, ah Alimatu sama jigéen boobu.
Diallo jéeri Pulo suusa gàcce pulo anda gàcce pulo yita gàcce.
Wallahi.
Pati malado pati pati malado Diallo jegite Sidibé nga naa ni sangare loo wax ci kooku nga ne.
Ten ya koy bone mbaalu.
Cey.
Ciɗo bone meewa caar bone nagge.
Pullo madame Diallo.
Ayo lela.
Chéri Mamadou Mamour Diallo.
Lelele.
Pullo.
Ba ma jàppee ba tey bawul.
Ala rokkunomi ɗemngal.
Madame Diallo, ba ma jàppee ba léegi bawoo.
Pulaar kay ko ɗemngal.
Ndax ba nuy ànd man ak yow du tey.
Ala rokkunomi ganda.
Waaye ban àndee lépp nga rafetal.
E alima pulaar kay ko gandal.
Cey.
Madame Diallo ko moƴƴo.
Waaw waaw.
Madame Diallo ko dokko.
Eh waay.
Madame Diallo ko nihiiɗo.
Ko
Madame Diallo ko ligoroto.
Ndiaye lu muy làkk ni chinois wala?
Madame Diallo ko moƴƴo.
Madame Diallo ko moƴƴo, mais madame Diallo ku baax la dikkal.
Madame Diallo ko dokko.
Madame Diallo day joxe.
Madame Diallo ko ligoroto.
Madame Diallo liggéeykat la.
Madame Diallo ko nihiiɗo.
Madame Diallo ku yaru la.
Ehe yayo.
Ala du jam.
Ehe yayo.
Ala gidam.
Madame Diallo ko nabireji.
Ala gidam.
Madame Diallo ko dokko.
Ala gidam.
Wayla do ay do.
Musul nekk ay
Madame Diallo
Mu yéene
Madame Diallo Jéeri, wax dëgg yàlla ñu ko koy bëggee bu baax a baax, borom baaxkat bi jàpp ci sa festival bi lool sax.
Nga xam ni dafa mas di jàpp. Dafa waaw waaw waaw.
Le 10 11 fële ca Louga. Njàmbur fa laay jaaree di ko bëggee sama pël bu rafet bi Mariama Sow. Sow pulo ardo borom nag ak meew yi, surtout waawu jëbaate sama géwélu juddu. Fële ca koñ ba képp ku yeewoo sama koñ, sama dëkkandoo yaay yëpp maa ngi leen di bëggee ah.
Naamu.
Kuyaate Kunda, Sissoko Kunda, Baara Kunda, Sidi Kunda, Touré Kunda, Kulubali Kunda, Sigate Kunda, Sar Kunda, ñëpp maa ngi leen di bëggee di leen ziare ñoom ñëpp.
Naamu. Naamu.
Waaye di ziare nag sama papa, papa Souleymane Doucouré, sama papa jooju nga xam ne wax dëgg yàlla bokk na si ñi ma yar, papay Mariama, kenn du moom.
Waaw waaw, ñooñu ñëpp nga santé daal ndaa xanaa dañ daan jaay ay ndaa.
Ay ndaa.
Jaare Kunda, Fatim Kunda, Soose Kunda.
Mais kunda ji ci Tamba ji lañ jël.
Ah, ndaa ñu daan naan.
Xam nga lu ma neex si yow, ndax dégg gi ci yow moo ëpp doole. Gis nga sa dégg xajul sax ci réew mi.
Man Alima fa yooyu ngay def safuma fii nga ma xax ci clip dem dafa dañu keneen clip leen lépp ci xeetu xeex ma lay doon.
Barke yonent bi Malick Kobor xale bi xew.
Waaw waaw.
Waaw, baax na.
Cum.
Man ngay tendance.
Doomu belle-mère
Doomu
Man ngay
Khady
belle-mère.
tendance.
ma ca géej waaye HLM Paris.
Te pourtant yow li ngay wax yépp bu ma ko nettali woon ci tey ci dëkk bi fii nit ñi pare ci yow.
Jigéenu aas.
Fii nga toog
Maay wax ak yow.
Fii nga
sànq bi ngay dugg ci biir kër gi.
Malick Kobor waaye di loof.
waaw.
Bi ngay dugg ci biir kër gi Birane Ndour di gaare otoom nga daan ne moo yow Birane ma foog ni Range Rover Vogue
Waaw.
Nourou Diallo bëggee naa la.
lay doog oto bii lay dawal.
Ah
Loolu nga wax sànq de.
Dégg nga ko.
maa ngi tiit sax.
Yow yaay Birane bi muy gaare sànq moo Alima daan ne moo yow Birane kon oto bii la yow Birane man de Birane mi kon amul xaalis de
Nee na bi Birane Ndour di gaare oto nga naan Birane na yaakaar ne ran lay. I
Lu mu gaare 404 mbaar xanaa.
yow Birane mi. Waaw mu nga yaa ko waxoon da nga yaa moom moo ne Birane war ma foog ne Range Rover Vogue lay dawal.
Ok. Ah bu dee moom moo gaare 404 mbaar bi de maa ko wax.
nga ne bu dee moo gaare.
404 mbaar bi maa ko wax.
Waaw.
Ndiaye maa ko wax léegi.
Génnal ki fi gaare 404 bar rek.
Non mais attends léegi doyen.
Yaa Birane
Ndiaye maa ko wax.
Cëp.
Maa ko wax.
Waaw waaw.
directeur yow am nga fit de Alima Birane
Ey maa ko wax. Maa ko wax.
Waaw waaw.
Maa ko wax.
Ndour
Mooy yow.
Mu yéen.
sëb siré
Xanaa xamoo ay waaye Alima rek.
Xamu sax li xew maa ko wax.
Waaye yéen. Waaw.
i mu sama
Maa ko wax.
Njaay Njaay xool na ma ca génne sama bopp moo ko wax.
Maa ko wax. Ah déet ñoo ko wax.
Ah ah may dëggal rek nga ni yaa ko wax.
Ah yow sànq ba léegi yaa ngi si jàpp ñoo ko wax. Déet ñoo ko wax ku baax. Ah ñoo yaa ko wax yaa ko wax.
Yaa ko wax. Déedéet yaa ko wax.
Yow yaa ko wax sax.
ya
Yaa ko wax. Ah Birane Ndour nga wax.
waaw.
Pour man Birane Diour nga wax.
Ah
Ah pourtant nag Njaay da ngeen a déggantul Birane Diour mooy doomi Aliou ma Diour ji dëkk fii.
Dafa am koo xam ne dama koo xam xaritu madame Boy moom laa wax. Ah cum bàyyi ma waay yow xam nga kamay waxal. Yow bàyyi ñu ngi mel.
Birane Diour lay wax.
Man kooku laa waxal. Kooku mooy dawal 404 mbaar. Birane rek ci Range Rover bu ne muut dernier cri.
Billah
Eh bàyyi ma.
waaw waaw.
ah déglu. Way wi nag ki ko moom xam na boppam, ki ko gën a way moo ko moom,
Gëm naa ni lébi neen la. Lay waxati na lay leer.
ki koy waye ko moom.
Wax lu la wóorul, gëm naa ni lébi neen la.
Waaw upp ko waaw. Merci Alima, merci, merci Alima, merci Alima, merci Alima,
Sere bugul loolu. L'islam daa koy aaye na lay leer.
Yow la ñuy waxal jaru nga si wayaat ku baax.
merci Alima. Di ko jaajëfal, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax.
Yow moom la Abdou Aziz di waxal.
Du ma jóg ci nuyu Serigne Diop maître tailleur à Louga, di ko bégee di kontaan ci moom, mu nekk ku baax.
Ndaanaan bu mag.
Nga xam ni wax dëgg yàlla ba mu jàppee ba tey bawut Serigne Diop.
Mësta bàyyi ndeysaan.
Serigne lu ne dégg na ko ndax doyen, waaye mu ni ciix doyen ni ma sama rak nga bu dul dara sax sa papa Moustapha Guèye.
Ndeysaan.
Ma ne ka mu ni ma maag moom fii lañ nekkoon.
Ndeysaan ndeysaan. Ndeysaan.
Moustapha Gueye man bi nekk Lady Tigre.
Gor dëgg. Moustapha non Moustapha Guèye sama papa Moustapha Guèye la tudd.
Ah d'accord.
Sama papa Moustapha Guèye la tudd.
Si. Doyen kañ ngay bàyyi?
Waaw donc nag Œil du Tigre mooy Tigre de Fass.
Njaay kañ ngay bàyyi?
Ah
Moustapha Guèye mu Tigre de Fass moo nekk Œil du Tigre.
Moustapha, ah Moustapha Gueye
Ki ne lay du
Sama papa Moustapha
mi nekk
tigre waaw.
Guèye la tudd.
Lady Tigre wala Tigre de Fass.
Sama papa Moustapha Guèye la tudd.
Mooy sa baay. Lay du
Ah waaw d'accord.
Bokkut ak Moustapha Guèye Tigre de Fass.
tigre.
Ah d'accord.
Moustapha Guèye Tigre de Fass.
Bu doon moom de dinaa la ne waaye lu la jaral li
Waaw mais bu doon moom ma ne ah ndax ah Alima man ngay xas.
ah waxuma dara déet ñëwal rek. Déet mësta am.
Njaay di la kii ma lay jàpp rek loolu bëgg maa xas.
Ñaw waxoon naa la de.
Yow sama yow yàlla dafa def dañoo bëggante sama doom mësta am.
Alima ndekete nii nga mel. Alima Njaay tax nga
Damaa juum de nii laa doon def far ma def nii. Dangaa day comprendre?
ah maanaam da ngaa yëkkatee gauche far joxe droite.
Waaw kay damaa yëkkati nga defe ne fa laa jëm te fii laay waxe.
Ah moo d'accord naa.
Noonu la di sargal bépp jigéen boo xamante ne ndeysaan ñu ngi
Tey suñu jigéen.
Ndeysaan.
fii ci kër gi, ku ci mel ni ñoom madame Ba Thérèse ak
Waaw.
Mia.
madame Mbow Mia, ñu ngi leen di sargal ci 8 mars bi
Ndeysaan.
An Émilie.
nga xamante ne mu waaw Anne Émilie
Émilie waaw.
Baax.
moo Anne Émilie da ngay bañ ku la mise à pied donc moo tax ngay kii Anne
Ndeysaan macha allah. Émilie
Non An Émilie ak a
Émilie.
Émilie mu baax mi.
baax.
Loolu la
Kenn day moom.
Émilie kenn gënu ko.
loolu dong la loolu dong la loolu dong la.
Kenn day Émilie.
Man xam naa ay dóor la de, ay dóor la.
An sama jigéen la.
Anne Émilie yow kii da lay dóor de fi mu toll nii day bañ nga bindal ko
Kenn day Émilie.
An ñoo far an
Émilie.
nga bindal ko demande d'explication.
ane e an.
Dafa baax Émilie.
Ndeysaan day waaw mu ngi noonu nag, xam nga liggéey ku ci nekk gàllankoor day am ndeysaan, waaye nag bu ku ci def erreur ba mu lay bindal demande d'explication du ko neex ci xol ba,
Déedéet.
Ndeysaan.
waaye nag kër goo xam kër gu ne dafa am hiérarchie boo xamante ne moo fay daw.
Dafa war a tegu ci yoon.
Waaw tarkal la du ko neex ànd ku baax nag ndeysaan du ko ñaanal gudd fan ak wér.
Ndeysaan. Amin waay amin yaa rabbi.
Waaw ak rakkeeg tout le monde ndeysaan.
Di nuyu Pape Fall mi nga xam ni wax dëgg yàlla chaque année mooy ñëw couvrir ci festival Fexlu Futurs Médias, moom la ñuy yebal.
Ndeysaan.
Mu ñëw mooy couvrir ci Ba maa ngi koy jaajëfal bu baax. Sama caméraman festival Féexlu mooy Ren mooy ñëw.
Ren ji de bu naree dem. Ren ji bu naree dem du ma dem.
Waaw, ndax xam naa ni Mia moom la may jox ak Ndiaga Ndour.
Bu ren ji daal bu naree dem du ma dem, bu yoboo nga choisir.
Ëpp naa def de.
Su fekkee choisiral man wala Pape Fall.
Non, yow yaay festival, yow moom bu fekkee naroo ñëw.
Xam nga lu tax du ma dem?
Festival
Non, festival bi day neex, day neex, da ngay dem di jaay bàyyi.
Alima, xam nga lu tax du ma dem?
Ah.
Damay bañ mu lakk fa. Ku lakk.
Pape Fall lakkul foofa.
Ku lakk.
Pape Fall lakkul foofa.
Ku lakk.
Pape Fall lakkul foofa.
Ku lakk.
Kii moom lakkul foofa.
Man daal bu demee du ma dem.
Mosu koo làkk sax. Fa lay jaaree di ko béggee ñu ma Njaay ah, ak sama yaay jooju ma koy sargal, mama Awa Si fële ci hôpital régional Néné Sané. Ziar naa leen, di leen béggee bu baax a baax, doomu Tamba yëpp fu ngeen mënti nekk ci àddina bi. Ni ma koy waxee rek, fantan ani naani mbaw be fola ka fa aw be aw be aw be.
Nit mbokkam.
Merci, dañ maa bëgg trop sax.
Nit mbokkam.
sama Barke yonent bi, nit mbokkam.
Mbokkam.
Waa Tamba dañ maa bëgg lool di ma sagoo. Balaa nga kaa xam, seetu bi bu jubee ci suba la ñuy commencé, ku nekk ban heure la? 16 heures. Waaw kay, maa ngi nii toog. Am na koo xam ne léegi sànq ba may ñëw daf maa woo ni ma dama génn, mais bu jaree ma fay nit 1000 dugg ci kër, fay ko 1000 ni ko tàlla ma TFM ma def ko.
Ñoom instant
Doguma la yàlla bu la dee dog. Ma wax la tey Louga lu tax tey ci ginnaaw yàlla Njaay ñëw na festival ba.
Barke
Gis na ne ko Louga di xaare.
Ndeysaan.
Mooy damaa ñëw Ndakaaro te fàttewuma fu ma jóge.
Ndeysaan.
Loolu laa lay dollee, Alimatu.
Loolu am solo.
Tamba gi nga téye.
Ah.
Bu la
yii foofu laa fekk baax.
Foo toll del sagoo Tamba di ko tiitaroo comme ni nga koy def.
Fa laa yaroo, fa laa màggee, fa laa fekk baax.
Comme ni may
Ñu bëgg ma loolu di ma
Waa Tamba dañ lay gën a
Comme ni may dalalee Pikine
dooleel di ma teral.
Comme ni Njaay di def Pikine.
Comme ni may daloo Pikine rek.
Barki yonent Maa la ko wax.
Di fa daloo Pikine jóge fa nag. Waaye nag man dañ maa séddale instant bii nii. Pikine daf maa jur, yar ma, màgg ma. Yoof ñoo ne il faut que ma séddoo ko.
Ndeysaan.
Kan xam nga ni dama am ñaari gox.
Macha Allah.
Waaye ne du ma bàyyi fàtte benn waa Thiès. Thiès kay benn dëkk ñaari gaar.
Njaay, nañ ci profité ñu tàggoowaale.
Waaw.
Parce que waxtu dab nañu. Bu ko defee nga ñëw ci
Masata ak Maseer Ndaak.
Mën nañ continuer, après ñu dugal clip soog a continuer, ñëwaat ci Maseer.
Nañ dem dugal clip, ma ñëw ci Masata ak Maseer.
Waxal, waaw Njaay, mën nga continuer.
Waaw.
Borom Cambérène, borom Masalikul Jinaan.
Mu ngo loolu neex na.
Lan?
Waaw.
Kooku Maseer.
Baye Modou Kane.
Ma Baye Modou Kane.
Nañ dugal clip ñu ñëw, ma wax ak jàkkaarloog moom. Jàkkaarloog wàllin fàllaa ren bi fulaar.
Ak fi nga génn tey.
La may xeeñ, la may xeeñ, xeeñu leen sànq ba léegi dama leen di laaj.
Waaw, yaakaar naa ni comme ni ko niñ ko waxee sànq ba léegi rek, boo jógee ci dëkk ñëw ci dëkk bu àdduna yàgg ba nga fàtte boobu dëkk, ndax Wolof dafay wax ne wurus rusuta dellu ngalam. Kon Alima, foofu nga teg sa tànk ak Njaay ak vraiment.
Ak yow mi doyen, vraiment.
nekk na lu rafet vraiment. Nekk fen di fàttaliku fa nga jógee. Yàlla nañ ci yàlla saxal. Di nuyu bu baax a baax a baax ki nga xam ne mooy Manu Mbaye di artiste comédien. Vraiment taxaw ci festival bi, ubbi groupe bi, dugal ñëpp. Mel ne moo ko moom. Vraiment ñu ngi lay gërëm Manu Mbaye ci sa baax, ci sa yaatu, di gërëm gaa yëpp. Njaay, mu mel ni ci plateau fin lañ taxawee nii. Bu ko defee ñu daal di rek def daal di tàggoo.
Waaw doyen, jërëjëf. Xanaa di nuyuwaat ki nga xamante ne mooy soxna bi Diop, borom boulangerie Le Kajoor ak njabootam, di nuyu soxna Koura, soxna Marème, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Ñaay Diop, fàttewuñu la. Di nuyu Petit Gueye borom seen jën, moom tamit ñu ngi koy nuyu. Doyen, di am mbégte ak contentement bu baax a baax bokkaat ak yéen plateau bi, suñu sista, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi, bokk ko.
Yow mii bés ba yàlla nañ ko fekkee ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Réussite réussite sax, ndax wax dëgg yàlla doyen, ji nga ko askan wi, ji nga ko waa Sénégal yëpp. Képp ku mën a ñëw nañ ci ñëw, ndax yàgg nga bégal la bépp sénégalais, mu jaral lu nekk. Alima, di am mbégte contentement bu baax a baax. Wax dëgg yàlla plateau bi man su may pare ñëw kër ga pour def ci émission, dafa mel ni dafa am lu may jël ndax sawara yi egsi.
Billaay ndeysaan.
Jàkkaarloog téléspectateur yi, yal na yàlla def ci kër gi jàmm. Ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci régie bi, Abdou Aziz ak képp ku fa nekk, ñu ngi leen di ñaan dafa ñaan yàlla mu defal leen jàmm, ak sunu caméraman yu ñaaw ñii, soxna Awa ak soxna sëñ Pape Fall mi nga xamante ni tarkal la moom. Lépp lu ñu war a wax ci moom bu baax nit ñi wax na ko. Alima, jëlal.
Dëgg la.
Yaay borom.
Waaw rek, fa la ñuy jaar di tàggatoog ñëpp, di leen ziar, di leen nuyu, di leen béggee, di ko béggee bu baax a baax Birane Cissé fële ca Yaraax, di nuyu képp koo xam ne rek boobu ba léegi yaa ngi toog di ñu seetaan, di wax rek ne la comme ni ko Ndiaye waxee rek, xol la ñuy defee rek émission bi ak yéene bëgg rek yéen ñi ñuy seetaan seen xol yi féex, ngeen am moment de détente, zéro stress, ngeen xàppi seen xol yi féex rek. Waaye nag Masata ak Maseer moo ma génnee fii, Baye Modou Kane Cambérène ak Masalikul Jinaan moom ma fël fii, daal di may def lu baax lii, ne ma jëmbeelu rek ki nga may boole dina ma neex, ne ma jëmbeelul rek nga dem. Numéro am di 77 218 00 19, 77 218 00 19. Waaye waaw, ki nga xam ne nag li leen di xeeñ sànq ba léegi du ngeen ci wax.
Macha Allah.
Moom kay li fi.
Àjjanaay Firdaws ak Masalikul.
Fee ngi toj.
Li fi
Toj li fi Alima.
Borom Wàllin coiffure.
Waaw.
La reine du foulard.
Waaye doyen.
Du chapeau.
Mu ngoog.
Ak chignon.
Ku def lii?
Wàllin Fall.
Wàllin Fall fu mu ne?
Jeeg ba ca Fadia.
Si dafa Fadia mel.
La reine du foulard. Yow Walil Fall mu international. Moo aw fii ci man ci plume bu baax ni ma del def nii.
Ndeysaan.
Def sa musóor bu ne muut ak lay xeeñ.
Ba pare xam nga li ma ci gën a jaaxal.
Waaw.
Mooy boo ko uppee dunq bu ñàkk day dégage.
Ah, kon yaa ngi koy séen.
Boo ko dóoree foofu day egsi fii ba ci.
Ok, kon baax na. Comme gis nga ko Walil Fall kenn xamul.
Waaw, Walil Fall mi ko dal.
Waaw.
Day def lu ko saf. Ba kenn wax.
Waaw, Ndiaye di ko jaajëfal tey nag fi ma génn surtout Seera Fall moo ko jox.
Lamp Baabul Muridiina.
Mooy ki nga xam ne mooy Serigne Mbacke Fall, moo tax ma ne ko li anna Ibrahima Fallo
Ndeysaan.
Sama xarit.
Macha Allah. Loolu yi dafa rafet.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax di kontaan ci moom, surtout Seera Fall di nit ku baax, bëgg ma lool. Maa ngi koy bëgg di kontaan ci moom, waaye di nuyu Mouhamadou Taha Dramé, Nabi Dramé, doomu Ñooro bi nga xam ni la nekkoon sa baay, yow yaa ko donnu.
Ndeysaan.
Maa ngi lay jaajëfal di kontaan ci yow, di jaajëfal bu baax a baax a baax ki nga xam ne mooy Njawar Seck, di joxaat ci Caane Xulle, waaye di dellusiwaat bu baax a baax ci ki nga xam ne mooy Serigne Diop, waaye di nuyu bu baax a baax a baax Ousmane Visiteur Cheikhul Khadim, waa war ga maam Jaara. Maa ngi leen di bëggee ñoom Aliou, di bëggee ne képp koo xam ni yaa ngi doon suivre Ndiaye Alimatu doyen fii ci Seetu Miroir, di nuyu Mami Gueye sama xuloo waale, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, doomu Tamba bi nga xam ni Tamba rek lay wër, borom le 8 mars.
Borom le 8 mars. Ndeysaan.
Ñu ngi koy waaj ñun ñëpp, di leen jox dig daje ba mardi prochain ci diggante Ndiaye doyen Alimatu.
Inch'Allah. Ñu béggee.
Béggee.